Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk jullit, yéen mbokk taalib yi, yéen mbokk yi nga xamante ne yéen baaxoo ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi leen ko jukkil fii ci atul Sëriñ Aly Kane ci seen télé bi ñuy wax Mbaleen TV. Xam ngeen buñ bàyyi ko ci waxtaan yi, dañ leen di jukkil seen naafila bis bi ci weeru koor yi. Weeru koor yi nag ñoo ngi ci guddik juróom-ñetteel gi. Guddik juróom-ñetteel gi, naafila gi ñaari rakka lay doon. Mbokk mi, rakk ba ci nekk nag yaa ngi jàng faatihatul kitaab benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna, maanaam faatihatul kitaab benn yoon, xul huwallaahu ahad 12 yoon. Rakk bu ci ne yaa ngi jàng faatihatul kitaab benn yoon, xul huwallaahu ahad 12 yoon. Képp koo xamante ni def nga ko, daan la bindal ci araf wu ne, ci araf yooyu benn araf wu ne ku jaamu Yàlla 1000 at yu ñu nungu. Te tamit da nga mel ni ku leela jullit yi, maanaam diir 70 at yoo xam ne yaa jox jullit ñi seen lekk, di leen jox seen naan, di leen wodd. Te tamit waxtu woo xamante ni faatu nga bay jéggi siraat, da nga mel ni melax. Dana mel ni ku amoon 1000 jaam, maanaam ku jëndoon 1000 jaam gore leen. Waaw, guddi la, maanaam naafila goo xam ne daal naafila gu bëri ay njariñ la. Ñoo leen jaajëfal yéen mbokk yi, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.